Bu leen fàtte abonné, activer cloche de notification bi sur toutes les notifications. Loolu mooy waral bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot ci sens yi. Ak Xidma Média TV, liggéey bi du laal suuf.
Am nga loo ca war a wax ci ak defaraat te wax war la, boo ko deful rek yóbbaale nga bàkkaar. Te gisuma fi dara ba ngeen tàmbalee ak tey loo xam ne war naa cee gàgganti dara mbaa mu jubanti ci dara ci diggante. Loolu nag tawfeex, ndax mbir su jubee xocc rek des ci jubanti dara te lépp jub. Kon ñaanal leen rek laay def te ñaanal suñu borom mu tàbbalaale ci biir ñaanal. Cant gi ak ngërëm gi du ma tudd ay daayira, ndax day mel ni kon ñi bokkul ci daayira yi jëfoon ci jëf yi. Kon murid yëpp laay sant rek ak a gërëm, di ñaanal murid yëpp ak ngërëm. Di ñaan nag ci doole Serigne Touba ak Maam Cheikh Fall, Yàlla ngeen daje ngërëmu Yàlla suñu
Amiin, amiin.
Yàlla suñu borom bi man sàmm ab jaam, man koo kàttanal, Yàlla leen Yàlla sàmm, Yàlla leen xaar, Yàlla leen kàttanal bu ngeen mën a liggéeyal Serigne Touba, bu ngeen amul ndog barke Xaadimu Rasuul. Yàlla suñu borom bi nga xam ne lépp lu nangu te barkeelal ko, loolee dana barkeel ba jaam Yàlla yëpp mën caa jëriñu. Yàlla leen Yàlla sama borom defal tawfeex àdduna ak àllaaxira yoo xam ne ku ne ci yéen jaam Yàlla yi dana mën a jar barkeelu ci ñoom jaay Xaadimu Rasuul. Jëf ji ak taxawaay bi rafet na lool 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 lool, dara manqué ci, ndax tudd na léegi kuréelu Zikrullah masoon nañ kenn nit képp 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 képp, kenn naa leen, kenn nit la woon, kenn kenn naa leen. Jëmm jooju keroog bi mu ñëwee wax ma ne ma damaa bëggoon sëñ bi sikar, waaye gaa yi góor Yàlla yi wax ma ay kàddu. Ma ne ko xanaa Yàlla taxul ñu koy def. Mu ne ma ah kay. Ma ne ko waa léegi looy bëgg keneen dégg ñu ko bokkut ak Yàlla mi nga xam ne moo lay fay, nit ñi fay ñu la. Kon mun naa ma ne ko su fekkee ne Yàlla jaral na la, da lay jaral lu yow saal. Bu fekkee ne moom nga bëgg mu dégg ko, nga wéet fa ak moom. Maam Cheikh Ibra Xaadimu Rasuul sangam ba ba nekkee Touba liggéey Yàlla suñu borom, tàmbalee fa liggéey bi, Cheikh Ibra liggéey dafa Yàlla suñu borom, tawfeex ji mu am fa la liggéeyal Yàlla, fa la jote këru àjjana. Ñi àndoon ak Serigne Touba ñëpp mel ni maam Cheikh Ibra Fall moom la ci way juróom maam Seydou Ndiaye nekk ak Serigne Touba. Loolu tawfeex Cheikh Ibra. Kon nag tawfeex jooju mu am ci Serigne Touba, Yàlla na ci Yàlla tawfeex. Di leen wax ne leen ñaan gi lu nangu la ba noppi, ndax nun nanguteefu sëriñ bi la. Sëriñ bee ñaan Yàlla suñu borom mu boole ko ci jaam yi, mu boole nu ci pour tànki jaam yi. Kon nun nanguteefu Yàlla suñu borom ak càkkuteefu sëriñ bi. Kon nag lenn rek lan deseel sëriñ bi. Bi mu nu sàkkoo ci Yàlla ba Yàlla jox na ko, nan fexe ba sellal suñuy jëmm, sellal suñuy jikko, sellal suñuy melokaay, ba sëriñ bi li muy sàkku ci ab jaamam ak taalibe, Yàlla suñu borom tawfeexal nu mel noonu ci doole Sëriñ Tuubaa. Noo ngi ñaan kenn ku ne lam bëgg mu fas ko ci ab xolam te yéene ko te def ko muy jënn jënn yéene benn pas-pas. Ñu ñaan ci doole Sëriñ Tuubaa maam Cheikh Yàlla suñu borom fayal ko lool. Barke Xaadimu Rasuul. Sant nan, gërëm nan ñu tàmbali ak ñi leen dab ci liggéey bi, yéen ñëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ñoo ngi ñaan Yàlla leen Yàlla sant, Yàlla leen Yàlla gërëm. Wax ji daal mënta doon lu dul ak ñaan, du doon cant, du doon gërëm, ak ñaan rek leen. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla leen taxaw ci saayir, taxaw leen ci baatin, musal leen ci am ndog. طول لنا عمرنا، سهل لنا بلدنا، وهب لنا رشدا والتوفيق يا الله، ودمرا كل أعداء كل
Amiin.
يا الله يا الله.
Yaa maalikal mulk yaa man jalla al xawdi irham jamii'al waraa yaa haadiyal radaa. Xaadimu Rasuul Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin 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 Ba amiin Fall.
ربنا وإليك المصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا واعف عنا وقنا وارحمنا.
Amiin amiin.
Bu leen fàtte abonné, activer cloche de notification bi sur toutes les notifications. Loolu mooy waral bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot ci sens yi. Ak Khidma Média TV, liggéey bi du laal suuf,